Wa in daxala qabla tasmiyati lazimahu sadaaqul misli wa yukrahu adduxulu fi nikaaxi tafwidi qabla tasmiyati wa qabla an yuqaddima shay'an walaw rubxa dinaar wa baaduhum manaha adduxoola qabla tasmiya. Maanaam sib nañ sëy boobu nga xam ne waxuñu alali sëy, góor ga jékki-jékki wéet ak soxna sa te waxalu ko dara lum koy jox ci nu alali sëy ji tollu, joxu ko dara, waxu ko ne ko nangam lay tollu. Loolu daal sib nañ ko. Am na sax ñu ne yemul ci sib, araam lay doon. Wa yukrahu def na sib an nikaahu takk sëy ba bil mu ajjali ci can gu ñu àppal, illa iza maakaana ndare bu dafa nekk ma mu ajjalin ànd ak lu ñu gaawe. Mu ne sib nañu ñu wax can nga ba noppi nag lépp lépp jëm dele, nga xam ne amu ca dara dara luñ cee teewal, lépp day jëm dele, loolu sib nañ ko. Wala sarabina yaani yukrahu an nikaahu allazi ujjila as-sadaaqu kulluhu fii fa in xujjila fiihi al-ba'du wa ujjila al-ba'du al-axar jaas wa ba'duhum xabbara bi istihbaabi dalik wa madhabu malikin karaahatu ta'jili lil kulli wal ba'd wa ala dalika daraja al-allaamatu Xaliil wala yambaxi alxudoolu an dalik. Daa am ñu wax ne buñ ne lépp can gi day jëm dele dara du ca teew daal daañu ko sib, bu ñu teewalee lenn la lenn la jëm dele nag moom deesu ko sib. Am ñu ne dañoo sopp loolu rek ci ñi teewal lenn la lenn la jëm dele, waaye bu ñu seetloo la Maalik jàpp mooy can ga moom sib nañu am ca dara lu ñuy jëmale dele, ñoo bëgg rek lépp teew. Wa amadul kawaali i diirub can ya almuayyanati ya diñ ràññeel sittatu ashhurin mooy 6 weer li ishrina ba ci 20 sanatan ci at, bi xasabil muhóori ci kem can ya fil miqdaari ca tolluwaay ba, wa nisbatil azwaaji ak askanuk jëkkër ya, wal aqdaari ak daraja ya.
Bu ñu nee lañu sib mooy can ga lépp lépp jëm dele, waaye bu lenn la jëmee dele du wàññi dara. Dele yooyu dañ koo sàkkal ab tolluwaay mu tàmbalee ci 6 weer ba ci 20 at, waaye nag mënees naa bañ yemale ñëpp ñëpp, ndax can yi dañuy ëppante, góor ñi takk di ëppante daraja, jëkkër ja ak jabar ja it seen tolluwaay dund dañ ko ci seetaale, ndax mën nañoo doon gone, mën nañoo digg doomu ci at, mën nañoo dem bay mag. Moo tax nag kon mënees naa seet rek sëy bu ca ne buñ dee jëmale dara ci can ga dele, ñu seet dele boo xam ne jaadu na rek te bañ yemale sëy yëpp yëpp yëpp. Waaye daal mën naa dem ba 6 weer, mën naa wees 6 weer nag ba ci 20 at.
Yaani anna ajalal kawaali'i allazi yajuuzu at-taxiiru ilayhi min sittati ashhurin ila 20 sana, wa dhalika yaxtalifu bi xasabi al-muhuuri qillatan wa kasra, wa yaxtalifu aydan bi xasabi sinni al-azwaaj, fa ida kaana az-zawjaani saxiirayni ujjila 20 sana, wa yaxtalifu aydan bi xasabi xuluwi al-aqdaari wa daxaatiha, daxaatu mooy sippiku daraja. Waxtalafa al-ashyaaxu fi ma zaada ala al-ishrina ila 80, raaji aqwaalahum fi al-mutawwalaat. Faslun li ab dog la fil awliyaayi ci kilifa ya, wa ma ak la nga xam ne yatarattabu dana toftaloo alal wilaayati ci kilifteef ga. Day bëgg wax nag kilifa yi nga xam ne ñoo sañ a maye jigéen ja ak nañu tegaloo ka jiitu ak ka ca topp. Wa xaaqidun aji fas ab sëy yakkoon dana nekk xorran di gor, dakaran tey góor, mukallafan tey mukallaf.
Wal qurbu jegeñ nga ci askanit on tubira xalameef na ko fii ci moom. Kilifa gay maye jigéen ja faw góor lay doon, jigéen génn na. Gor lay doon, jaam génn na. Kàllaf lay doon, gone génn na. Ne kàllafe nag mu ànd ak xelam bañ a dof da cee duggaale, ndax ab dof moom lu mage mage ci at dofu koo kàllafe. Am na ñaari sart nag yoo xam ne waxu leen. Benn bi mooy ndegam jigéen ji ñi maye jullit la, faw kilifa ga koy maye jullit lay doon, ab yéefar du ko mën a maye. Mën naa sartaale itam nag mu bañ am benn gàllankoor bu koy tee mën a maye soxna ni ki armal aj wala xumra te fekkul mu yeewiku. Jigéen ji itam di kañ ñi maye bañ a toll ci armal aj mbaa xumra, maanaam bañ a toll ci luy tee ñu mën koo maye. Moo tax sarabina yaani annahu yushtaratu fil waliyi allazi yaqidu an nikaaha shurutun minha an yakuna xurran dakaran mukallafan, yaani baaligan aaqilan, wa baqiya alayhi shartaan la budda minhuma, ahaduhuma al islaamu ida kaanat zawjatu muslima, الثاني عدم التلبس بالإحرام، وهذه الشروط شروط صحة، وبقي الشرطان على سبيل الكمال العدالة والرشد. أما القرب قد يكون شرطا وقد لا يكون. Am na ñaari sart yoo xam ne mën nañ caa ñàkk, waaye buñ ci amee lay gën a baax. Benn ba mooy kilifa ga nekk ku maandu, bañ a nekk kàccoor. Ñaareel ba mooy ku rafet nu muy soppandikoo ci alal, bañ a nekk nuusuur boo xam ne bu yoree alal daal di koy yàqte ci ko neex. Mu wax nag moom yax bi ne dañuy sartaale kilifa ga doon mbokk ca jigéen ja mu ko jege, moom du saayu ne. Ndax kilifa yi war a maye dañ caa boole àttekatu jullit ba, te kooku mën na bañ a am genn jege ñaale jigéen ja muy maye. Di yar ba tey ka yar jigéen ja it mën na am du ko jege ci askan nga xam ni moo yar na foo xam ne moo fay nekk kilifa maye. Sab ko jiitu ga lil maaliki ñeel na aji moom ja, fa bunin topp doom ju góor, fa abin bu baay, axi topp mbokk mu góor, fa bunihi topp doomam doomi mbokk mu góor, fa jaddi nasabi topp maam ju góor ci askan, aqrabiina topp ñi gën a jege baaru ci gannaaw ba, bi tartiibi ci toftale, bi xasabi dunuwi ci kem jege ga, fi taasibi ci asabal ga. Jamono yi jaam amee moom, fekkee jigéen ji ñi maye ab jaam la, ka ko moom rek moo koy sañ a maye, donte amoon na baay mbaa doom ju góor mbaa leneen nit, ngam jaam la rek ka ko moom moom koy sañ a maye, keneen sañu koo maye. Fekkee ne nag jamono ji la nga xam ne jaam amut ci yooyu jamono it kañ yi maye jaam, kon say boo njëkk a jiital doom ju góor yi jigéen ji nga xam ne moom la ñuy maye, am doom ju góor jooju tale na sarti kilifa, gën a am sañ-sañ ci maye yaayam, doonte sax maam ju góor ja jur yaayam ma nga fa it, mi doom ju góor ji moo gën a am sañ-sañ. Su doom bu góor jàllee nga teg ca sët bu góor, sët bu góor sax bàyyi ko ci doom ju góor mu gën a am sañ-sañu maye moom jigéenam jooju nga xam ni moo jur baayam. Ba weesoo doom bu góor sët bu góor nag nga teg ci baay, foofu la baay door a sës. Su baay jàllee nga teg ci mbokk mu góor mu bokk moom ndey ak baay, jàllee nga teg ci mbokk mu góor mu bokk moom baay rek. Ku mu góor mu bokk moom yaay dong moom bu
Ñaari mbokk yi nga tudd buñ fa nekkut, te seet seeni doom te jiital doomi ka gën a jege ji doomi ka gën a sori. Ku mu góor mu gën a jege mooy mu bokk ak moom ndey ak baay, ku mu góor mu gën a sori mooy mu bokk ak moom rek. Bu nekkul nag seen doom nga cay teg leen noonu ñu wax.
Weesoo nag mbokk yi wees doomi mbokk yi Maam mu góor foofu lay sës. Góor mooy war a maye ndegam mbokk amut, doomi mbokk amut. Su maam mu góor jàllee nga teg ca doomi maam mu góor ñu koy tuddee bàyyi taax. Njëkkee baay bu ndaw bi nga xam ne baay bu jigéen ji ñi maye bokk ndey ak baay, caa teg nga xam ne baay rekk la bokk ak moom. Kenn baay bu ndaw benn amu ca, am ca seeni doom, seen doom itam na nga leen tegalee nii nga tegalee ba ndaw yi féete ci wàllu ndey ak baay rek nay jiitu, féete ci wàllu baay doom mujj. Wax ci sarabana yaani ann allazi yataqaddamu fi aqdi nikaahi mutlaqan ala saairi al awliyaai alsayidu fi lxaqdi ala mamlukatihi walaw kaana laha bunun aw abun xurraan falam yakun malikun muha yuqaddamu ala gayrihi lam takun maxjuratan li abiha fa in kaanat maxjuratan lah fa huwa alwaliyu laha wasiyu. Doom bu góor mooy jiitu baay. Mu ne nag bu fekkee ne góor ji yaayam jooyu ñu war a maye kat na ko baayam yére woon yore mbiram ba tey noonu la ko yére yore mbiram baay bi, kon yooyu jamono mooy jiitu doom ju góor ja. Bu fekkee ne am na ku ko baay bi féetale woon dénk ko it, kookaay jiitu doom ju góor ja. Waaye bu fekkee ne góor ji yaayam ji ñu war a maye nekkoon ci yërelu kenn, baayam dindi woon na yir ga te dénk ko woon kenn, kon moom doom bu góor bi mooy gën a am yelloo. Fa lam yakun ibnun fal abu sharxiyu, fa in lam yakun fal axu li xayri ummin.
Shaqiiqu yuqaddamu ala allazi lil abi ala al asax.
Fa in lam yakun axun fa bu safal, fa in lam yakun fa jaddun min an nasab. Fa rutbatul jaddi fi wilayati nikaahi mutaaxiratun ala rutbatil axi wa ibnihi ala al mashhur. Yakun jaddun fa yuqaddamu al aqrabu fal aqrab ala rutbatihim fi taasibi fi lmiraas, wa yuqaddamu alshaqiiqu ala allazi lil abi ala al asax kama taqaddam. Fa in lam yakun xaasibun fa kaafilun, fa in lam yakun fal xaakimu, fa in lam yakun fa wilaayatul islaam. Waahidun min almuslimina, waahidun min almuslimina yaqidu nikaahaha in lam yakun mutalabbisan bi maaniin min almawaanihi almutaqaddimati. Kon bi nga tegale kilifa yi yaa ngi mujjoon a wax doomi baay bu ndaw, boo teg ca nag ji fu ñoo ñëpp nekkut, say boo ñu seet bu amee ku ko yar bu 10 at mbaa lu ko ëpp kooko maye, bu ko amul ñu seet àttekatu jullit bi, bu àtte jullit amul nag ñu dem ca ilimaani dëkk ba mbaa rek seet kenn koo xam ne loona xam-xamam akuk maanduteem ko rek mu maye ko. Wasi ñeel na ka ñu dénk alxaqdu fas sëy ba awliyaa ci njëkk kilifa ya. Xëy na waxees na ne baadahum nekk na ci seen gannaaw rodiya, waaye nag gërëmee fut jooju wax te ci bu amee dénkoon jigéen ji ay kilifa ci wàllu askan, kookee ñu dénkoon ci wàllu askan ana na yooyu ci maye. Jëmmaali wax te moom lañu sukkandikoo mooy ñu dénk ne kay ñooy jiitu buñ jàllee mu door caa topp. Wax lay wax naa wama in rudiya
Doon lenn ci wate istahabba sopp na lil wasi ñel ka ñu dénk ay yu ba mu wóor ga maye ga ilal wali jëm ci kilifa ga. Àttekat yi nee nañu moom bu gënee yeyoo maytam sopp nañu rek mu féetale maye ga askan ga war a maye te moom ci boppam mu bañ a maye.
Yaani ansiya Al ghayral mujbiri ida kaana maahu awliyaau ka axin wa ammin allazi yubashiru alxaqda dunahum. Wa hada qawlu alimaami allahu taala anhu. Wa qila hum allazina yubashiruuna alxaqda qabla hum fi rutuba wa martudiya hada alqawlu wa hada alxilaafu fi lbikri waltayib. Wa qila huwa muqaddamun fi lbikri wa hum fi ltayibi sawa. Qulu xilaafu hada qil. Wa baadu alqudaati istahabba lilwasi almadkuuri ma'a istihqaaqihi attaqadduma ala jamii'i awliyaa an yuqaddima waaxidan minhum badalahu yubashiru alxaqda xurujan min alxilaaf. Hada kulluhu fi gayri mujbir. Wa amma alwasiyu almujbir fala kalaama li ahadin maha. Xilaafu almutaqaddimu innama huwa fi lbaalixi wa in lam yuzawwijha illa al abu aw man jaxala lahu al ijbaara. Am ne dañoo bëgg génn ci wuute boobu ba tax ñu ne war a jiitu war a maye itam sopp nañ mu sit kenn ci kilifa yi askan naa la maye ki yaayeel. Wuute bi nga digg bépp nag ci googu wàll ñu ko te sañu te forcé, waaye ku ñu dénk koo xam ne sañ naa forcé ndax daa taxaw taxawaayu bàyyi moom faw mooy jiitu. Du jigéen ja alwasiya juñ dénk daani alwasiyatu fa bi maxnaa mafxoolin defu ci taa taaqidu du mu fas yaa bi taqdiimi mri'in ndara ci jiital ascam yoo tam ko def na ko sukkandikoo. Ne jigéen bu fekkee dañ koo dénkoon moom re ko yi nga xam ne bu doon góor tey moom jigéen ji moo koy maye moom ci boppam faaw day rek moo xam doyloo na ko mat na kilifa sëkk mu ne ko mayel ma kooko mayel ko. Tol ne jigéen moom mooy kilifa ka ñuy maye ndax moom lañ ko dénkoon wala jamonoy jaam amee moo ko moom mu dib jaamam te ñu war koo maye, moo goreeloon moom kilifteef ga te ñu war koo maye, du saña maye. Day góor goo xam doyloo na ko rek ne ko mayel ma. Jigéen moom ci boppam su mayee ab sëy faaw dañ koy tas lu mu yàgg-yàgg, du sax yàgg na ba jigéen ji am ay doomi doomit bu fekkee ji ko maye woon rek faaw ñu tas ko. Day wax naa yaani anna al mar'ata ida kaanat wasiyatan ala unsa malikatan laha aw mu'tiqatan iyaha la aqidu nikaaxa waxidat minhunna li qawlihi alayhi salaatu wassalaam laa tunkixul mar'atul mar'ata wala al mar'atu nafsaha thaniyatu hiya allati tunkixu nafsaha la yasixu alxaqdu ala man dhukira illa biqdimin minha in yu'tamadu fi dhalika bixay yakunu mustajmihan li shuruti alwaliyi almutaqaddima in ta'ammadat wa xaqadat aw xaqadat jahlan fusixa nikaahu walaw taala zaman wa waladat awlaad wala wa wulidat awlaad ajaasahu al awliyaa aw kaana bi idnihim laha almusamma bidduxooli unzur almutawalaat. Teg nag wa amal wasiyatu ala zakarin fa laha alxaqdu kama yati. Maanaam dana la ci kanam ne ko dénkee xale bu góor buñ dee bu góor ba soxna mën na koo tel Nangul ko may ga. Wal habdu jaam wal mahjuuru ak kañu yiir mahma saa yoo xam takk nañu bi xëyri ijrul ndigal fan fi kon ak firiku leeraleef na ko wala wadaxa leer na rek leer na. Jamonoy jaam bu góor suñu te jekki-jekki takk soxna ci ndigalul sang ba, bu jekki-jekki takk nag bu sang ba wéyal sëy boobu ko neexee dindi ko. Ku ñu yiir mën naa nekk gone, mën naa nekk safiihu. Safiihu bi ñuy firee aji desee mel ne ku gàtt xel, dañ caa jublu rek nos jours koo xam ne bu yoree alal daal di koy yàq ci la ko neex mu daal di yàqu. Gone ak safiihu boobu côté kilifaam ku ci jekki-jekki takk bu kilifaam ñëwee rek wéyal ko, bu ko dee dindi dindi ko. Yéen nag moom mu jekki-jekki wut jëkkër te ab sang fa mayu ko ci ndigal, kooku faaw dañ koy dindi, ndax sang ba dong mooy kilifa maye, keneen mënu koo maye. Day mel ni kon dafa jekki-jekki sëy ci lu kilifa, kooku moom faaw sang ba da koy dindi. Bu ko dindee ba noppi nag bu koy defaat doon ko defaat, waaye loola moom day deñ. Warutin kaaru dinaar laxaa ñeel na soxna sa bima ca la nga xam ne istaxal la dagan lu na ko moom jëkkër ja min xaa ca moom in yëpp naa ndéem wéet na wa daali nag bii nekk na ci moom alxamalu jëfe ga. Ne jaam bu góor bi wane wala safiiru ku ci xam ne ki na jekk kilifa gën da koy dindi na nag xale bu góor ba wala muusuur ba jotee kañ ko mayoon jotee daal faaw can ay gën gaa néew can lay doon. Sarabina yaani an al habda xinnan na fiihi jaibatu xurriya juura sabiyan kaana aw safihan ha wa tazawwaja bi xayri man lahu alwilayatu alayhima falxukmu alwaadixu fasxu nikaahihima inshaa alsayid walwaliyu amdaya nikaahahuma tuma isla alfasxu qabla adduxuli fala shay'a lizawja wa yakunu talqatan baa'inatan xatta fi xaqi sabi na alhabdu aw almahjuuru bi zawjatayhima wa fa nikaahuhuma zawjati kullin rubuhu dinaarin bi sabab masxalla minhuma wa i'taa rubuhi naarin lizawjati li siyaadatin alayhi jara bihi al-amal wa qiila yuzaadu li daati al-qadri bil ijtihaad. An malikin fi safihi laa yutraku li zawjatihi shay la rubxu dinarin wala gayru laha qadrun. Ne woon dindee jaam ba wala muusuur ba kam takkoon dañuy jox jaa néew can la wax ne am na jigéen ji de borom daraja na àttekat seet luñ ko ci yokkal te bañ a yem ci kaaru dinaar ba. Maalik nee na safiihu bi moom keet amu ndigal itam buñ ko dee dindi kam takkoon duñ ko jox dara, kaaru dinaar boobu sax duñ ko ko jox. Wa in mut ndéem dafa faatu zawjun jëkkër su kon doon nga xadarun neen la ak su safa ba lil xaajiri ñeel na aji yiir ja fii ci moom. Dafa wax muy gone kooku ñi ki safiihu boobu koo ci xam noppi farfaatu koo yëg kon kilif dindi sëy def ndax ndegam Kooka ku faatu doyatul soxna dara, te it bu ko dindiwut soxna si doon ko. Kon ga moo faatu wala safiihu ba. Mbaa nuusuuru boobu kenn bi moom mi takk di jëkkër ji faatuwut, jigéen jaa faatu ko moom nee na ka mbaa ka nuusuur ba takkoon muy jigéen ja moo faatu, ka ko kilifaam na seet ba xam wéyal sëy bi ak ñàkk géel lan moo cay gën. Su wéyalee sëy bi gone gi mbaa nuusuur bi doon jigéen ja am ca dono muy ëpp, kon sëy bu wéy bam lañ cay joxe cankat muy am ca dono ba, ndax kooko jigéen ji bàyyiwul dara daanaka, mu ne kon din loolu moo koy seet rek. Waxaaqi ab sëy xalab nihi ci doom bu góoram xaala sari ci waxtu ndawe wa xawtin ci kaw ay sart muqtada yu juñ sàkku bi nasari ci ndeem doomam ja dañuy ibnuhu def ibnuhu muy mubtada in dugg ci kaay sart, waaye nga firee rek yombal ne in daxala ndeem wéet na daxala ji nga tudd yaa ko nattale digg in ak ibnuhu ji adul buluux naaw kàllafe ga ànd ku yëgam kon dana maa la nga xam ne xamala gàddu woon na bàyyi bu dee takkal doom ju góor joo xam ne kàllafeegut soxna daldi waxante soxna sa ne ko sartal naa la ne sama doom ji ku mu takkaat gannaaw bu la takkee rek yaay seet bu la neexee kooko toog bu la neexee ñu fase ko mu dem. Waaw, bu dee jamono yi jaam amee mu ne ko dama lay may sama doom ju góor ji, waaye nag dama lay sartal ne la su wutee ab taara bu la neexee taara boobee gore, mbaa sax gone gi ci boppam rek moo dem jekki-jekki takk waxante kam takk sart yu mel nii, ba bàyyi ba dikkee itam wéel sëy ba. Yaar yépp ñoo bokk àtte. Su fekkee ne gone gi wéet naa kookee ñu ko may te kàllafeegut moom sart ya dara du ko ca war. Mu yëgoon la bàyyam waxoon ak soxna sa ak mu ñàkk koo yëg, bu xasee wéet ak moom te moom fekkul mu kàllafe rek dara du ko ci war. Mu des nag bu fekkee daa dem ba kàllafe door a wéet ak moom, su wéetee kookee ko bàyyam mayoon day te xamoon na sarte baayam sartante woon ak moom, te gis nga ne kàllafe na ba noppi mu dem wéet ak moom, kon nangu na sarte baayam waxante woon ak soxna soosee, da koy daal di war du ca sañu génn. Waaye nag su fekkee ne kàllafe na waaye ba mu wéet ak soxna sa it xamutoon ca la baayam sartante woon ak moom dara, kon ba tey dara du ko ci war. Su fekkee ne ba mu kàllafee itam jotuta wéet ak moom sarte da ko naqari rek mu daldi ne génn naa ci it dara du ko ci war.
Sañ naa jékki-jékki génn te kenn du ko sañ a forcé ne ko faw nga wéy ci sëy bi. Li ñu wax ne bu xasee wéet ak soxna sa te fekkul mu kàllafe dara du ko ca war, moom lay wax naa waxays lam yablugh, foofu xam ne kàllafe wut, wa in banaa ak doonte wéetoon na it, fa maa yalzamuhu du ko war shay'un dara, waxut fu jortu ko sax xalima muy xam. Jortu ko muy xam mooy jàppal rek ne moo ko tey teyaatoo ko, xam na sart yi baayam sartante woon ak ki mu koy may, waaye moom daal ba mu wéet ak moom booba kàllafewut. Ndegam moom wéet na ak moom te kàllafewul daal dara du ko ca war ca sart ya nga xam ne moom la baayam sartante woon ak kooku mu ko may. Yaani anna aba saxiiri ida xaqada lahu imra'atan wa sharata la shurutan